Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Baqaa'u man baqaa'uhu abqaani azaba man fi jaysashin alxaani. Waxi ku tedd ki la ci bisu altine bi, di bisu Iidul Adha bi, di Tabaski, sunna si yonent Yàlla Ibrahima ak Ismaila doom ja, sunna si yonent yëpp, ay sunna si alayhi salaatu wasalaam Muhammad gën ji mbindeef, di bis bi koy wax Tabaski. Doon jàllale cant yi ci suba ginnaaw julli gi, waaye di fàttali rek suñu diggante tawu Cheikh Ibrahima Fati Ndaayaan rek, ci suñu digg ak moom ak privilège bi mu nu defal te jaboote ñëpp, njabootu borom Daaru Muxti gépp mu jaboote leen, feeñal ci man loo xamante ni bii man nañ ko tuddee complicité ci baatin digganteem ak Seydina Ousmane, waaye mënees na koo bañ a tuddee itam. Ndax ñi xamul, ndaw ñi, mag ñi sax am na ñu xamul, dañuy defe ni Bun Affan Seydina Ousmane moo ma joxoon Serigne Modou Awa Balla. Déedéet, demul noonu. Man ci sama bopp maa fa dem ni ko fii laa bëgg dëkk. Loolu itam damay bëgg rek histoire la, taarix la. Moo tax taarix dañ koy nettali, ndem alayhi salaatu wasalaam la ñuy nettali léppam ci digganteem ak waa Màkka, digganteem ak yéefar yi muy taxawal lislaam. Booba ba léegi lu xew dañ koy nettali. Ku tedd ki itam nettali leen na ko nu ne ci ay xasa itam. Looloo tax rek ñun tamit ñuy nettali privilège bi nga xamante ne bi Ndaayaan defal nañu ko ak teraanga ji mu nuy ji. Dëgg la, def na ko ngir Ceerno, def na ko ngir rakk ji Seydina Ousmane, waaye def na ko itam ngir ki mu doon te mate ko. Ci am solo la. Ki nga xam ne moo ko fi wutu woon di Cheikh Mouhamadou Moustapha Hafsa. Ku ne dégg na ni ma daan waxe ci moom ak Serigne Moustapha Saliou, ni may waxe ci ñoom. Ba leen di boole ñaari Moustapha yi, bay wax ne al Moustapha yi, sama ñaari Moustapha yi. Dañoo bokk ci ñi gën a kawe ci wàllu yuy. Loolu moom bu ma way dikkalee noonu ne laa koy waxe. Moom itam gis nga bi mu wàccee liggéey bi, ki nga xam ne moo ko fi watu di Serigne Khadim docteur, di tey wutaatu Ndaayaan Serigne Modou Awa Balla, ku ne xam ne sama diggante ak moom ak njabootu Ndaayaan gépp, njabootu Serigne Moustapha, Serigne Koso, xëri ñaan ñëpp. Dafa fekk ni kurus moom boo jàppee benn per yëkkati, kurus gépp jóg. Moo tax su ma tuddee ku tedd ki rek, Tuubaa gépp a ngi ci biir. Su ma tuddee Ceerno, Daaru gépp a ngi ci biir. Ñuy fàttali rek ñaari concept yi, muy saytu ak moytu. Ku ne xam na ne kuy saytu lu baax ngay saytu, kuy moytu lu baaxul ngay moytu. Ñaari yooyu la ñuy fàttali ndaw ñi rek. Waaye ñu war a gën a sant ñun ñëpp nag. Waaw, ñun ñi dëkkee Sénégal nag, moo xam ñi ne ñun ñi ne fii, moo xam ñi ne ci bitim réew, dana war a gën a sant. Ndax bi nga xamante ni bii pouvoir bi, régime bi soppeeku na, régime bu bees ñëw, dal gi nga xam ne moo am ci réew mi. Léegi nag dal gi dafa am nu ñu koy sauvegarder. Réew mi dal na, waaye nag dafa mel ne dafa dal ba noppi njàmbat yi tàmbali, jaru ko. Ndax itam nag ñi nga xam ne ñooy soog a egsi, wax dëgg Yàlla, dañu fee yàggagul.
Kon yàkkamti xaju fi. Waaw, garab nag bu fekkee malaaka moo ko jëmbat, nit war koo suuxat, dafa am façon day façonné, dafa am suuxatin. Du ndox moo jóg rek, ndox moo jël rek sotti ci garab ga. Am na yoo xam ne boo am raxasit boo ko defee ci garab day dee. Déedéet, kenn am raxasit moom kenn du ko suuxate garab. Nanu rafet njortu rek te feddali suñu kóolute ak suñu doyloo ci ku tedd ki, ndax loolu mooy base bi, mooy base. Gone Mbiraago yii nag, ñoom li ma xam ci ñoom dafa bari, li ma xam ci ñoom dafa bari, révélé ko jotagul, étape par étape la. Waaye nag bokkuñoo gone Mbiraago ya mag ñi daan wax bu njëkk, nga xam ne lu yàq ñoo ko yàq, lu yëngu ñoo ko yëngal. Déedéet, du ñu yooyu gone, du ñu yooyu gone. Tey sax ñoom du ñu gone, wax dëgg Yàlla. 30 at moom boo ko amee jëm kaw moom du ñu gone. Man maa leen di wooye rek ticket Mberago, ticket présidentiel, ticket Mberago maa leen koy wooyee, Mberago 1, Mberago 2. Bu ko lu may amusé wu la sama diggante ñoom, samay doom lañ ci samay jarba. Xam naa ci ñoom lu bare bare bare, waaw, ci wàllu baatin ak ay symbole, ay symbole, waaw, ay symbole yoo xamante ne bii yu kii ma ne, waaw, yoo xamante ne bii du ma ci soreegul. Waaye nag bu ñu leen mayee tuuti te kenn ku nekk rafet nga te dalal sa xel te doylu, waaw, te wàkkilu ci ku tedd ki, ndax itam jotuwuñu ca Yàlla. Waaw, jotuwuñu ca Yàlla te ku tedd ki ubbil nañu bunt yëpp. Waaw, li kulli man bi yata'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja. Ni nu mooy malaz, mooy mafsa. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahu, fa man arada al xayra fi kilta yi daare ni fal yalus bii. Loolu leer na, bu nu yàkkamti. Waaw, te xale yi ni ñu muñ ko am ay say projet, rawante nag alxadimiya bi nga xamante ne bii may jëriñ ji. Waaw, moom képp ko am ay say projet waajal ko te mu tege ci yoon. Waaw, mu doon loo xamante ne bii document yu leer lay doon. Waaw, yu explicite. Waaw, loo xamante ne bii ngeen leen ko joxee nañ xam ne ñii bëgg nañoo liggéey, surtout agriculture bi, lu ci am solo la. Waaw, njaboot gi yaatu nañu te bari nañu def ay formation yoo xamante ne bii ingénieurs yi bari na dara noonu. Waaw, li ci des rek mooy taxaw leen, organiser leen, loolu képp. Réew mi wallaay mën na développer sax ci lu dul pétrole, waaw, ci lu ak gaz. Mën na développer ci loo xam ne du doon pétrole, du doon gaz, lu mën a nekk la. Waaye dafa laaj nag programme bu rek, waaw, waaw, dafa bu organisationnel. Nan rafet njort rek, wallahi. Ku tedd ki moom lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon. Li am fii ci suuf si, li am fii ci suuf si. Waaw, transfert nag wax dëgg Yàlla, ndax nit ndem nit a koy def ci xaalis de banque à banque. Waaw, ndem nit ay def transfert asamaan ak malaaka. Lu mu doonee ci yonent bi te mu nekk fële ca penku rek, ndax walillahi al mashriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Ba may wax sama yéene, Serigne Saliou radiyallahu anhu, ba ma koy wax sama yéene ci Touba, def na ma walillahi al mashriqu wal maghribu day ku tedd ki dene ba ko suñu borom di wax foofaak fiyee taxoon. Kon li nga yéene fii, ñoo ngi ñaan ci barkeb laay jooju nga doon ci dara. Moo tax Touba àlla kulli xaalin, moo tax ma xam ne jógee bu ma fi. Waaw, loolu loo xam ne moom, waaw, ko defee nag fan yi nag moom ñoom nooree ni la ñuy yebal fan yi ak Touba Daaru gént yi moom, waaw, waaye dara daal xamuñu nu nu koy sante. Waaye dinaa fàttali li ma waxoon léegi ci suba ci soxna Fatou Issa ak xarum si Moustapha Saliou mii. Wax dëgg Yàlla touché na ma touché goo xamante ne bii àlla kulli xaalin mënuñoo ñàkk bañ a amal bés ci safar bi ci Daaru Manaan ca Touba, jagleel ko soxna Fatou Issa nga xam ni mooy wayjuru Cheikh Ibrahima Fati. Sant le ko ku tedd ki. Waxuma sant soxna Fatou Issa de, déedéet, sant le ko ku tedd ki. Waaw, cant moom wallaay boo bëggee mu tonn te nangu fex ak foo ko mën di jaarale na jëm ci ku tedd ki rek. Waaw, ndax digganteem ak borom moom moo tax wa debtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al Mustafa la wax. Waaw, moom moo tax nag Ah, maa ngi jéglu nag, li ma sol moom nuru na la doomu ndare. Xam naa sama ndaween bee nga xam ni moom diggante mayonnaise ak sur le plat moom di Sidi Ndaw borom Mboro. Xam naa mbubb mi moom, ah, xanaa bu ma ko kii yee sumee jox ko borom baax. Jox ko borom baax addiyee, waaye nag waaw, moom bëggoon Sidi kontaan rek a tax mu sol ko, waaye moom du ma di sol lii. Waaw, daal nag tey balu ak ñépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Salaamu ala man ittaba'a al-huda.